Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di dalal suñu maman Aïda Saliou. Yaakaar naa ni tey ñun à chaque fois bu actualité amee rek dañuy daw ñëw ci moom, fas yéene waxtaan ak moom. Duñ sori ci wax ci, dañ koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV yi seetaan. Après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi, fas yéene waxtaan moom actualité fan yi. Moom xam naa ne moom kii na quoi, bëgg nañ ñu waxtaan ci lu bare bare. Maman, ñu ngi leen di ziar.
Waa asalaamaaleykum àdduna wërngal képp, seen xarit, seen soppe, seen yaay ci ñiy tànt, ci ñiy bàjjen, ci ñiy soppe àdduna. Maa ngi leen di ziar, leen jox seen wàccuwaay. Waaye nag di nuyu sama buntu ci Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim, di Sëriñ Mountakha Bassir, di ko ñaanal Mbàkke ay gi neex na, Yàlla nga wér te gudd fan. Di ñaanal njabootu Sëriñ Saaliw gi, Yàlla seen fan yi mel ni doj. Waaye di ñaanal sama sang ba, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Di ñaanal sama sang ba Seex Béthio Thioune, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram ci kanamu sangam bu tedd ba. Njaboot gi mu fi ba moom it, Yàlla nañu mel ni doj ci barke Sëriñ Tuubaa. Di wax ne jàmm, salaam, tawféex, kontaan te mbégte. Site internet yi, média yi, bàyyiwuma kenn, ndax Soxna Aida, Soxna Aida àdduna la, ñëpp a ko bokk.
Alors mi ngi noonu, kooku mooy suñu maman. Yaakaar naa ne xàmmee ngeen ko aussi.
Tey du maman kenn rek de.
Tey
Tey maman bi maa ngi lee maman des lions. Waaw, maman des lions.
Foofu la ñuy jaar sax dugg ci waxtaan bi. Maman, da nga def sortie ne sarax yu saraxu ndel la, àdduna yëpp di ko partagé. Nit ñi naan maman moom mooy peut-être xaw xam nga moom nit ñi dañ koo bëgg, dafa bëgg gars yi kaf reeg yooyu, mais bëgg nañoo xam réellement ba xam loolu noonu, maman, c'est réalité.
Non, ndeli sarax la, dëgg la. Man duma comédie quoi. Loolu dafa bokk ci mbir mi. Waaye sant nañu Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad, te xam ne Sénégal dama ci bokk, te samay wax Sénégalais yi dañ koy déglu, xale yi dañ koy déglu.
Boo demee sa mère laaj ko ba xam lii nii bu am ci ay leeral.
Non, jigéen ñi duñu ndelu. Ndeli góor ñi ñoo ko moom.
Même commencé ci président de la République.
Président, ministre bi, Aliou Cissé, joueur yi, mais du localisé, parce que fi mu ne dañoo nekk ci jamono boo xam ne Sénégal dafa bari ay habitants, dañu xaw a am nu ñu toll, macha Allah, ba tax na munoo fi teg dara. Ndegam man ñi ma ëpp capacité sax dañ fiy teg dara te duñu ko matale, ñëpp duñu ko def. Waaye man dafa am ñenn ñoo xam ne dañu may bàyyi xel. Mais wat bi daal sëpp la ko bën na ngi ci biir. Bu match bi desee 2 jours, war naa ci indi révélation yu garaaw a garaaw, parce que saraxu match Sénégal, même jouru sarax bi, jouru match bi mën nañ ko génne. Parce que Coupe d'Afrique, gis nga ni ma doon def, bu match bi tolloo ba nga xamante ni tey journée tey la ñuy football, midi laay génne score bi, génne match yi, génne liy xew, génne saraxu joueur yi, ndax joueur yi am na ci sarax yoo xam ne dañuy dem ba dugg ci biir terrain bi bay football, doog a mën a génne sarax yi, seeni mbokk di ko def.
Tant que dugguñ ci terrain bi, sarax yi du mën a génn.
Man maay Coupe d'Afrique, man maay Coupe du monde. Dinañ ci xam dara. Fañ jaaroon nag man ci Coupe d'Afrique, Yàlla nañ fa jaaraat ci Coupe du monde. Wax nag dégg la laaj. Bu nopp yi feebaree, xel yi koy déglu duñu feebar. Coow li faaw mu bari. Man maay Coupe du monde, maa nekkoon Coupe d'Afrique, maay Coupe du monde. Nañ dem VAR ak samay vidéo.
Kon moom mën nañoo jàppee ndel yi bu ko ñëpp watoo, coupe bi mën naa ñëw fii Sénégal.
Bien sûr, bien sûr. Mais man bu ñu watulee aussi tamit, maa ngi visé wu ne coupe bi dañ koy jot, parce que man vision boobu laa am en tant que Sénégal. Man bugguma naan ay match yi ñun fii la ñuy yem ak fee la ñuy yem. Sénégalais yi am noppi garmi di ma déglu 100%, xam Soxna Aïda Saliou bu baax, la king des vaillantes, xam nañu man samay wax fan lay tëdd, xam nañ de fi laa bokk.
Kon
Am na sortie yu njëkk, samay sortie yu du dul lii. Waaw, la wane woon mairie yi, nan lañ koy classé, wane élection yi, wane doxinu réew mi, wane lépp. Nañ dem VAR, VAR ak Soxna Aïda Saliou, tout c'est possible.
Samay wax bala nga koy seetaan, yow mi yor noppi garmi yi di ma déglu, da ngay dem vaar cuq samay vaar dellusiwaat. Man may borom vaar yi.
Mais moom, comme ni nga ko waxee, da nga bëgg Sénégal, dañuy gis à chaque fois. Waaw, boobu léegi yaa ngi insisté, boobu léegi yaa ngi insisté ci
Non, dama bëgg ñu ndelu. Ndelu bi daf ci am solo trop trop trop. Nañ ndelu.
Xanaa joueur dañuy ndelu.
Non, joueur yi buñ ndeloo moo gën de. Dañoo war a ndelu nag. Dañoo war a ndelu. Alioune Cissé dafa war a ndelu, joueur yi dañoo war a ndelu, supporter dañoo war a ndelu, président dafa war a ndelu, ministre bi dafa war a ndelu. Maanaam daal ndel yi daal vraiment war na bari, bari façon, bari modèle. Non, ndel dafa war a bari. Sérieux, dañoo war a ndelu. Non, am nañu commencé ndelu, mais ni ma bëggoon a gisee ndel yi, gisuma noonu ndel yi. Ndel yi des na lu bari, mais xale yi nag nee nañ ñoom dañuy bàyyi ba dimanche ñu watu. Waaw, parce que am na ndel yoo xam ne bu dee da ngay fubal di mbëkk bal ak yooyu, ak boy yi di fubal koñ yi ak yooyu, ndel yi, waaw, loolu yëpp dañ ko ciy sóoraal parce que ndel dafa sensible. Ndel dafa sensible. Xale yu bari, xale yi dañuy watu. Ñun suñu coiffeuse day fees toog ba léegi day fees tel.
Mais maman, aussi gis nañ tamit depuis bi nga génnee wax, am na yenn tamit yenn seetkat yi yoo xamante ni ñu ngi génn ñoom it di wax seen sarax.
Mais bien sûr, ki war a wax a wax, ki ñuy xaar, ki war a wax mooy wax, mais c'est normal.
À chaque fois ñu lay xaar, yow ñu lay xaar ba génn.
Non, loo gis am na directeur.
Yaa seen directeur.
Mais les vaillantes mooy directeur bi, nangu woo ko yow. Mais c'est ku ko nanguwul dangaa jànnaxe, mais ñoom nangul nañ ma ne man maay seen directeur. Parce que yow boo yoree xelum xalaatukaay di am vision ci Sénégal ak fi Sénégal toll, bi ma waxagulee kan moo wax? Dama lay laaj. Bi ma waxagulee ku waxagul? Coupe d'Afrique, xoolal date yi, xool heure yi, dugg ci. Gis nga boo duggee internet, internet tuddul internet, internet denc la tudd. Bu say wax wéree, loo fa bëgg a fekk fekk fa. Am na date, am na heure, am na jour. Jour yooyu ak date yooyu ngay jàngat, xool. Su ma waxee ba pare la ku ne di wax, ndax xamaguñu lu may indi. Man nag cin bokkul safin.
Fit la wala maanaam fit bi nga am la, wala gëm sa bopp, wala li nga xamante ni Yàlla suñu borom dala xomee ngay génn à chaque fois di ko wax ba nii ba après ku nekk day génn di wax.
Non, man maay professionnel bi, dama mën. Bi ma juddoo am 8 ans laa commencé di seet. Bi ma ko juddu man, Yàlla bi may ñëw àdduna, Yàlla daf ma ko mooñaale. Man dañ ma mooñaale ak seet. Bi ma ñëwee programme bi ñu may programmé wuñ ma def ma butéel ou bien pommade wala table wala pochette wala col wala butéelu ndox. Man dañ ma programmé la vaillante du peuple. Man bi may ñëw, les bébés des vaillantes lañ ma njëkk a programmé. Ma ñëw doon bébé des vaillantes, ndax bi ma amee 8 ans laa commencé di vaillante. Toj réew mi nag, lu fi nekk lu neex a dégg te ñaawul mana. Du ma wax wax ju ñaaw, du ma wax lu salte, du ma wax lu kilifa neexut a dégg. Paa bi toog këram, bu ma xasee ba sape ma, bu ma xasee ba contacté ba jàpp ma, man du ma sape. Mère bi du ma sape, jànq bi du ma sape, grand bi du ma sape, paa bi du ma sape, mère bi du ma sape, booy bi du ma sape, man kenn du ma sape. Man boo cuujee ba yem ci man, da nga may taxaw seet ma, te boo ma seetee di nga ma gis, parce que dinaa la wax vérité. Yaa ngi wax ak ku am fulla nag, yaa ngi wax koo xam ne li nekk ci moom moo nekk ci xolam, loolu lay dund, moo nekk au fond de cœur. Man soxna Aïda moom Serigne Saliou, sama doom Wally Seck def ma ajaratu soxna Aïda moom Serigne Saliou, soppi sama tur. Réew mi ku fi jéem a waranteeg man am seet, nañ ko def examen.
Kooku yooyu ñëpp nekk déposé.
Sénégal dañu war a def cours, ñu def ko ay cours, def ko ay examen. Bu dee njaayum pommade, ñu def ko examen. Ku daan jaay pom bi ma génnee di jaay pommade, ñi jaayoon pommade ñëpp ana ñu? Annulé nañ leen, bàyyi nañ, parce que effet secondaire nañu tubéy jàmbur yëpp, tubéy yëpp lañ effet secondaire. Mais ak ajaratu bi mu ñëwee jamono jooju, maa ngi tudd les king des vaillantes bi may tàmbali, tudd la reine de vaillante, tudd messie de vaillante. Tey ma toll ci ajaratu soxna Aïda moom Serigne Saliou. Kan moo fi defar pommade yi may defar man ci réew mi?
Mais li gis nañ ay ma kii yoo xam ne dañuy génn di wane seen produit, di wax ni ñoom kii ñoom ñoo ko defar, te loolu yaakaar naa ne ay pommade moom bu ñu ko déggee yaakaar naa soxna ay.
Mais jaaykatu pommade yi nga xam ne tey dañ doon promo seen làmmiñ, alku nañ, laal nañ lu ñu war ta laal, alku nañ.
Daa am ci yooyu.
Ah, utal nañ leen ay béjjënu jë, am nañu ay béjjënu jë, parce que wax nañu ba wan na seen làmmiñ ba wanaasu ko te yëgunu ko. Man nag maay jaaykat bi, maa ngi pommade bi maa yor bi nga xam ne c'est extraordinaire.
Non effet secondaire, non effet de soutien, non effet de dara. Bii mooy bu góor bi, 7 centimètres laa lay fekk yóbbu la 46 centimètres. Te doo am effet secondaire. Ak sedd bi ak moodu moodu yi ak diaspora maa yëngal. Kii maa dem réew mi néeg bu ne ma toj ko rajax.
Waay.
Waaw, maa lëmbe fépp.
Kon ñuy génn léegi di génne seen pommade.
Non, loo ci gis ku génne tey doo génne suba de. Man nag à partout sama biir kër laa koy jaayee. Utalu ma ko stop, utalu ma ko ay publicité. Ci sama biir kër laa koy jaayee. Butéel bii maa ngi ko tàmbalee ci diabète, prostate, ndigg buy metti, fatiguement général, hémorroïde, lépp loo xam ne day jàpp nit, muy jàpp góor, surtout maag sedd bii. Yàlla boo nekk jigéen nag sa gémmañ di xeeñ. Am ebola mogolicine la xaw ma ebola mogolicine, feebar boo xam ne day gilli sa xëy, da ngay brosu set silwise, mais munoo waxtaan, munoo bokk ci reetaan, munoo bokk ci ubbali, munoo bokk ci lenn, te da nga silwise tubaabe. Boo ñëwee ci soxna Aïda Saliou da koy dindi ba mu set, non secondaire, dama koy dindi, amul benn effet, raxas li nekk ci sa biir ba mu set.
Ngay toog sa kër yow, sa njaboot nekk fi ngay liggéey, te am na ñoo xam ne dañuy liggéey.
Damaa jubal pour ma dem louer benn stock nii, def fa benn 30 minutes publicité, génn ñibbi sama kër, teg samay numéro téléphone. Ah non, jamais de la vie. Maa mag loolu, damaa ragal ki ma yaakaar muy Serigne Saliou, borom jàpp ndala jur nag daa rëy ndookaan. Kooku kenn xam ci jubal rek la xaj. Taalibe Serigne Saliou bu dëng mbaa nga def, surtout maag man may jigéen di yaay di bàjjan, xool fi nu ma teg daa la reine des vaillantes, nga xam ne bu ma génnee coow li bari, bu ma génnul coow li bari, su ma daagoo réew mi toj. Non, maay idole ñii, maay fan sa ñii, xale yi mën leen bëgg. Jombale naa sama bopp loolu, ndax bu dul dara man dama nekk yaay, mais en même temps dama mën ci réew mi, ci li ñu soxlaa doomu aadama ci réew. Ndax fi ma dëkk ñii, man maay seen maire. Cofeel gi ñuy yëg ci maire gox, ci man lan koy amee. Ma fi bàjjanu gox ci biir paar Sénégal am lu may xaare, may yaay di bàjjan di tànt, xale yi sopp ma, mag ñi bëgg ma. Jombale naa sama bopp yenn yi, maa lànk. Am ñoo xam bu ñu ñëwee ci kër gi di ma seet si, bu ñu yëg see dañuy njëkk a dal ci sama kaw, kottu ma jooy ba pare. Mbëggeel boobu, amour boobu, lu ma ko jaral ci sama biir njaboot laay liggéeya. Liggéeyukaay yi nag bari na, mais ci sama biir njaboot laay liggéeyee. Dafa am ñaari liggéeyukaay nag laa am, boo xam ne am na kilifa goo xam ne tey mënul ñëw ci mbedd mi ñëpp di ko gis. Pommade yi am na kilifa goo xam ne amul ku mu yónni te moo ko bëgg a jël si boppam, te xam nañu turam, foofu day xaw a làqu ci moom. Mais ñaari lien jaaykaay pommade laa am, te yëpp sama kër, ci sama biir kër laa koy jaay, ci sama biir njaboot.
Alors
Kenn ci pommade ak butéel, non non, pommade ak butéel moom maay roi. Du ma ci gis nag ku may xëccoo, du ma ci gis ku may xeexal. Tendance du ci bari. Pommade ak butéel, bu góor bi bu jigéen bi, mana hémorroïde, fatiguement général, prostate, diabète, ndigg luy metti, tànk yu metti, tànk yu bul, gémmañ guy xeeñ.
Léegi tax ñu ne maam à chaque fois ñu ne nee nga sànni boo fekkee dañuy bàyyi ba nga wax ñu génn, boo jaayee pommade jékki-jékki nit ñi génnaat ay.
Pommade kenn jaayatootu koog man, parce que ñi ko doon jaay ñëpp fi mu nekk nii am nañ problème bu leen doy sérieux, parce que pommade bi ay wax, ay grand franc délit, ay wax di dugg ci loo wërta dugg, jaayu ko.
Boo ko mënul jaay.
Non, lii boo koy jaay da ngay man kenn ki ma jaayoon daaw moo ma jaayal 100 nit, parce que lii ku ne am nga xarit bu mu dal wala mag bu mu dal. Sëy yaa ngi tas, xam nga lu ko tas? Problème yi ñu ngi naan sëy yi bari tas yi, mais day gën a bëri. Ñi ma xam seeni sëy dëgër na, parce que la doon tas sëy bi man dimbali naa leen. Mais yow tamit mën ngaa dem takk jabar, dugg ci kër gi sérieux, bëggante sérieux. Xam nga bëggante moom am ma xool sa tubéy yoonam nekku ci. Nga ñëw di takk ma xool sa tubéy amul fenn. Da ngay dem koy yóbbu ca kër ga, xale bi couvrir li ci biir, daal ne damay ñaan baat, mais du ñu xam, dañ naan rab la, fekk ah du rab. Lii toj am na ñoo xam ne am nañu 45 ans wala 60 ans mënuñoo jël soxna parce que bëgguñu ku leen weer. Problème mu 7 centimètres ak 1 centimètre a tax am yoo xam day dëng, am yoo xam day rasu, am na yoo xam comme seddaay bi nii, xëppoo nga ndox rek mooy nee na mes. Woy xëppoo ndox mu ne mes.
Ndox.
Xëppoo nga ndox rek, ndox laal na sa kaw rek mooy nee na mes, day rasu, day dellu. Seddaay pommade bi ne nii maa ngi liggéey seddaay bi, àdduna bi fépp lay dem nag, partout.
Soo ma woowee, am naa GP réew bu ne, am naa fa GP. Àdduna, xam nga, dimbali nit la ci lii may liggéey nii sax, bugguma di ko publicité nii, mais nit ki lu koy faj te di ko dimbali te bokk ci njaboot gi, dañ ko war di leeral. Mais leeral bi, waxal rek li pommade bi mën ak li nga koy jaayee, waaye bu raakaale di dugg fenn, yamal ci kër gi, waaye bul yem ci mbedd mi, bul dugg fépp.
Alors comme ni nga ko waxee, mu nekk suñu maman, yaakaar naa ne aussi tamit gis nañ fan yi passé ki nga xamante ni moom mooy
Pardon waay.
Ki nga xamante ni moom mooy Dieyla, ñu ko doon takk fan yi passé. Alors mu déggoon lu nekk nag maman ci ginnaaw. Alors tey nga gis ko ñu maye ko mu dem sëy, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waa, xam nga, jànku moo toll noonu ci réew. Booy jànku te Yàlla dimbali la, ñi nga bokk ci ñi nga xam ni Yàlla dafa am doom yoo xam bu nu juddoo rek, suñ borom moo leen ni dañuy am biddéew. Biddéew bi day ànd ak coow, mais xale yi xam nañ li ñu bëgg, parce que Sénégal xale bu fi yeewoo jamono ji bëgg nga sëy, te aussi tamit bëgg nga xam nga li sa ndey doon dund, te xale yi bëgg ay jàmbaar la. Mais li ma leen di ñaan rek mooy sëyu xale, mag ñaa cay jàpp, mag ñee ciy jàpp, ndax âge bi ñu am matiruñu pour dugg ci sëy, pour gérer ko automatiquement. Ay ndaw lañu. Léegi ndaw ñi nag, mag ñi ñoo leen di pousser, parce que dafa am fu ñu njëkk a jaar, mooy dañoo jaar ci artiste, dañoo jaar ci buzz. Te boo jaaree ci buzz, ma di leen gën a ñaax ni leen sëy du moroom, sëy xare la. Boo ca juree doom, jam nañ la. Man nag li tax doom ma mën leen a conseil as tuut, di seen yaay, di seen bàjjan, mooy fa ma duggoon ca ba may tuut ba léegi falaane. Aw ma stress de amour daal. Waaw, parce que man damaa amoureux, maa am mariage, sama am borom kër goo xam dama koo bëgg lool, fonk ko lool, ragal ko lool, tiit ko lool. Mooy sama borom kër. Fi ma duggoon ci bi may tuut ba léegi fa laa nekk. May ñaan xale yi ñu góorgóorlu te xam ne sëy tas sax aayut, waaye booy tas ngala bu mu nekk say défaut yow ku jigéen ki, ndax Yàlla bi mu bindee sëy fa la bindee leneen la. Bëgguma ko sax di tudd ndax ñaanuma ko Yàlla, waaye bëgg naa daal ngeen góorgóorlu, fonk seen jëkkër yi, fonk seen goro yi. Comme sedd bii di ñëw, xale bu ne mën ngaa profité sëy.
Sedd bi.
Sedd bi, boo amee goro boo xam dafa am rhumatisme, ay loxoom di lox, ay tànkam di lox, mu tuuti, boyalal ko ànd bi ba mu nugg, defal ko ci cuuraay ju du yëngal asmaam, nga toog di ko wéttali. Bu la sedd bi jàpp ba nga tëjoog sa jëkkër, bàyyi sa goro ak ànd bi.
Mais maman, est-ce que sëy boobu am na ay sëyi goro?
Non, fa ndox daan taa saa yi damay fekk fa tepp teppal. Xale yi bëgg a sëy ñu ngi sëy, xale yaa ngi góorgóorlu bu baax, macha Allah. Te xale yi génération bi mujjee xew, maa xam nga leen ci ñoom ñoo gën a mën a muñ mag ñi, ndax buñ la bëggee dañ lay sëyal. Mais am na ci xale yoo xam ne dañuy seey si, am xale yoo xam ne dañuy seet si, am xale yoo xam ne dañuy yër si. Toi et moi dafa am, toi et nous am, toi et famille am.
Fan moo ci gën a baax?
Toi et famille baax na, toi et nous baax na, ndax mbedd mi sax meer bay jaay gerte caaf ci sëy bi la bokk. Boo ko rombee da nga ko war a nuyu.
Alors maman, comme ni nga ko waxee.
Yéen a mën a forcer nit nag, yéen booy Feeling Dakar yéen da ngeen di forcer nit.
Alors comme ni ma ko waxee, mu nekkoon ndaw nekk ci yoon di way, macha Allah, àdduna bi yëpp xam ko, mu daan dégg lu difficile. Tey maman, lii bu amee loolu, ban yëg-yëg nga ciy am?
Fii mag ñi sax ñu ngi dégg lu difficile. Man sama sortie bariwut, waaye bu fekkoon ne sama sortie ba dama yor saag ni di wax ay si si sa saa di dugg ko génn ko jamaxa ñamaxe la ñu tuddal ma dara. Waaye daa fekk ne man lépp lu may yëkkati rek, fu ñuy kojee as gor daal ci lu baax dinañ ma fa fekk, waaye fu ñuy kojee leneen ci leneen duñ ma fa fekk. Waaw, ma koy ñaan rek na góorgóorlu, maa ngi koy ñaanal man yaayam la ma ñaanaloon Marisu ak sama doom ja Xaadim laa koy ñaanal. Yàlla na sëy bi yëngu neex, Yàlla na sëy bi ànd ak bare, Yàlla na sëy bi ànd ak jàmm, waaye Yàlla na sëy bi ànd ak mucc ci darajay Rasulullah. Di ñaan ñi nga xam ne nag seen sëy yi dañoo yàqu. Maa ngi dégg sama doom jooju Daba Njaay. Waa, xam nga sëy ñaare li koy tas mën na nekk leneen sax lu bokkut ak li nit ñi di wax, ndax bu dee dañoo am sutura, waxuñu seen biir, kenn waxut ci ñoom, ñoom ñu ko séqaw na ngi toog, ñun ñëpp dañuy joxe ay version. Waaye di ñaan rek bu dee gën na ci ñoom, Yàlla na Yàlla defaraat diggante bi.
Mais maman, aussi bëgg nañoo tamit am fu ñu taxaw ci kaaw Daba Ndiaye, parce que borom këram da ko mayoon 30 millions ak oto. Léegi ñun ñëpp li ci wax Sëy bi yàggul loolu, ndax nga ko gisee comme ni ko Sénégalais yi waxee, xale yu jigéen sëyatu nekk yooyu noonu?
Waa, xam nga jigéen waru garu 1 milliard, 5 milliards sax jaadu na ci jigéen. Jigéen produit la te matériel la, matériel vie la, ndax moo lay jural kilifa gu ne, moo lay jural sa yaay, jural la sa baay, jural la sa frère, jural la sa sœur, jural la say mag, jural la say rakk. Jigéen du alal, jigéen magasin la. 30 millions du dara, dafa fekk rek mu fekk ko fa, te ki koy dugg ci moom mu jig ko fekk fa 30 millions yi.
Mais maman, comme ni nga ko waxee, jigéen
Xam nga ñun ñu sëyee woon 60 000, ñun ñu sëyee woon 60 000, ñu ngi ci ay milliards fi mu ne. Waaw, ñun suñuy jamono 60 000 lan tasee loon.
Nekkul yéen maman yi seen jamono ci la maam ci la sëy gënoon a mun a taxaw ko heure bi, comme nee nga 60 000 ngeen.
Mais am na mag ñoo xam ne ba léegi ñi ngi kalang-kalang, ñi ngi fo. Am na mag ñoo xam ne fi mu ne tas nan bu yàgg, jël carte indépendance. Ça dépend. Gis nga, Yàlla mooy bind ay sëy, bu waree jeex day jeex. Mais alal ak yii, man dunduma loolu quoi, parce que man dama jàpp ne ku gis doomi jàmbur bëgg ko, mu fekk ko fa la. Xam nga kenn du lebi ay 30 millions di ko def ci jigéen. 30 millions moom lebi wu ko def ko ci jigéen ji. Bu fekkee ne daf ko may 30 millions, daf fekk ne jigéen ji xëy na diiran bi ñu nekkee di génn wala di bëggante, Yàlla dogal na mu gis ci moom sens ak vi ak loo xam ne dal na ko ci moom ba millions yi mën faa ñëw ba mu mën ko cee takk.
Alors comme ni nga ko waxee maman, jigéen jar na nga may ko ay milliards, mais ki nga xamante ni dafa nekk bitim réew di liggéey def ko ci moom. Alors que tey jii, comme ni ñu dégg ci ay information, mooy que ni dana ko da ngay sëy fi nga xamante moom mooy Fuuta, mu ne ko duma sëy, divorce bi looloo ko andil. Est-ce que tey góor bi nga xamante def na ci yow alal amul droit ne la demal fii wala demal fële?
Non, bu la yónni woon sax ca daqaar ga ngeen yéeg ca daqaar ja, ndax sëy moom bu ñu ko xasee ba takk, wax dëgg Yàlla, ki nga xam ne mooy sa borom kër moo yor sa buumu cargal, fu ko neex ngay wékku, fu ko neex ngay dem. Ndax bu ñu demee ba seriyaani la, boo amee borom kër, sa borom kër kii sëriñam mooy sab sëriñ, fi mu jébbalu fa ngay jébbalu. Da ngay bàyyi sa kër nday, bàyyi sa kër baay, jox ko sa àdduna, jox ko sa lépp, moo lay dugal àjjana. Kon kooku fu mu la aj war nga faa aju, fu mu la yóbbu war nga faa dem. Waaye nag version la rek boo xam ne tasaare la, ñu dégg tasaare gi, ñun xamuñu lu ko tas. Man daal maa ngi ñaan Yàlla ko Yàlla defaraat ci daraja Rasulullah.
Alors comme ni nga ko waxee maman, tamit bëgg nañu foofu tamit ñu insisté ko, parce que dañuy gis jamono ji ñi nga xamante ni bi ñu leen mayee ci lañ ëpp li ñuy def ci ñoom xaalis, day xool tas bi moom daal day jékki-jékki rek ñu ne diw tas na. Lan moo waral loolu?
Waa, xam nga dama ne am na yenn tas yoo xam ne nee naa la ñaar rek a ci man dara, muy problème mu tubéy la. Yooyu day tas sëy yu bari bu ñu jaawale. Moo tax du ma ci xóot, ndax man damaa gis yu bari yoo xam ne problème mu tubéy la, mais bi ma jaayee waa ji moom defaruwaat, bi mu demaatee ndaw si xool dafa dugg.
Tubéy. Problème tubéy mooy.
Waaw, am nga yenn saa yi am na awra yoo xam ne ndoxu siti da koy def, hémorroïde da koy def te ñëpp a ko am, diabète da koy def te ñëpp a ko am, prostate da koy def, day delloo affaire bi. Te am na ñoo xam amuñu maîtrise u xaar fa loolu.
Loolu.
Am na tas yu bari loolu la de. Yéen li ngeen di dégg nii ak yi xew bari wut amul de. Yenn saa yi am na fi ñeenti sëy yoo xam ne maa ngi fi déggoon ñu koy coow, te ndekete du problème bi, du ay affaire problème, affaire bi ay affaire yii la woon. Mais man faj naa situation yooyu, léegi mu defaruwaat. Moo tax bu leen gaaw di jégal ay média. Man xam naa, moo tax du ma ci sori, te sa liggéey dama koy privé, moo tax surtout.
Waa Maawo seen problème ñoom it divorcé nañ, men dafa xew.
Waaw, Yàlla na leen Yàlla jubóole, parce que couple boobu téeméeri nit ñoo xam ne Yàlla dogal na ñuy dugg ci sëy, ñoom ñoo tax ñu am couple, mën ko tendance, mën a def ay nuróole ay t-shirt, mu nekk lu rafet, ngay ànd ak sa jëkkër di def lu rafet. Ñooñ dama leen naw. Seen sëy bi nan ko defaraat, nan xool fi problème bi ne. Man dinaa ci dox ay
Mais est-ce que c'est parce que bi ñu déggee Mia mu toog ci télé nee na divorcé na trois fois, te l'islam boo divorcé ñetti yoon foofu sëy amatu fa, kon yaa.
Mën na koo takk sax, bu ngoonee mu fase ko. Nit mën na koo takkaat, loolu moom du defa, ndax Mia mi ma gis doyalut ci jëkkëram, te jëkkër ji ma gisit doyalut ci jabaram. Ñoom mën nañoo àndaat. Yàlla mooy bind loolu rek. Ay nit bu ñu dundee benn diiran ka 10 ans wala ñu dund 15 ans, bon amul ci ku góor ki, bon amul ku jigéen ki, laal dafa xat.
Mais seen morceau yi ñu génn nag, gars yi jàppee ko ak gaaruwaale Mia moom idda la.
Non, xam nga Sénégal fii lii may wax nii sax, man yenn saa sax su ma nee comme su ma waxee benn affaire te maa ngi lay waatal ci Rasulullah ne man du ma tendance kenn, parce que ni ma mel neex na ma. Man bi Yàlla di fabriqué, gis nga ni ma def nii daf maa neex. Bi ñëpp di xees daf maa bàyyi ma ñuul. Man ni ma mel daf maa neex. Xale yi ci lañ ma bëgg, mag ñi ci lañ ma bëgg. Maay maman des nice, parce que la mignonne de vaillante la. Mais tey am na ñoo xam neexu leen, ah day yaaxa ñoom laay tooñ, te barke yeneen te man du ma tooñ kenn. Mbub mu ma xool ne man bu ma ko solee day dang ci man, du ma ko solal kenn. Noonu laa mel, man dama am publicité.
Comme Waxee na ñoom couple yu bari ci ñoom lañ daan jëlee référence. Tey ku sañoon tey ku ah maman.
Ko jàppee loolu, xam nga tey li nga déglu, li nga bëgg a xam rek ngay xam. Nii may waxee nii, di ko waxee nii, muy ay vérité ci pommade yi nga xam ne wutuma ci ay buzz, ndax fi ne moom jar na sëkk. Ñëpp TikTok beeg nit ñaa ngi koy dagg sax, di ko dugal, di ko reprendre, di ko wax, di jël samay langage sax di ko publicité. Man dama leen ko may gratuite parce que njiit moo mel noonu. Foo nekk chef, nekk fa acteur de film, affaire noonu lay demee. Vendéante yi, man maay seen acteur professionnel. Yàlla moo ko programme, du man a ku mer yow wool Yàlla téléphone. Nangu naa nit ñi jël sama image, li ma mën a maye laay maye quoi, parce que maye naa sama image bi, lu ci neex waay nga wax. Mais loolu voyante du peuple, loolu nangu nañ ko, parce que boo demee diaspora international, couple dañ may seetaan xuloo, mais dañ may seetaan ba daw kottante te duñu yëg ne kottante nan. Man loolu laa ci jublu, te sama mën moo ma fa yóbbu. Du ma tooñ kenn nag, mbub mu ma sol xam ne jotuma, du ma ko solal kenn. Mais sama image bi, bu fekkee ne ci la nit di jaay sa promo pour ñu déglu la, jàppal na yow kenn dégluwu la, parce que xale yi dañ ma bëgg. Jàmm rek ngay wax ci man, am jàmm. Ba waxu ci man jàmm, maa ngi lay waatal ci Seydina Muhammad, xol bi ma am ak yéene bi ma am, yow dañ lay caw te doo yëg ki lay caw kan la.
Maman, comme ni nga ko waxee, da nga feebar, maanaam da nga soj, da nga grippe. Waaw, te ñun moom.
Catu ndel yi la, catu ndel yi la, catu ndel yi, catu ndel yi ma jàpp, dafa soj.
Doo maam ndel yi moom mun naa ne wër na àdduna.
Non, ndel yi ñu may raay loola, yenn saa ma gis ndel bu poussière ñu raay loo ba ko, yenn saa ma gis yu liis, yenn saa ma gis dama fu ne ndel bu na lan may wan. Ndel yee ma grippe fi mu nekk nii, dama sonn.
Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar ak ñi nga xamante ni bëgg nañ la à chaque fois di la seetaan aussi?
Waaye ñi ma bëgg, man àddunaa ma bëgg. Képp koo xam ne sa bëgg yegg seegul ci man sax, jàppal ni man ku la bëgg laa, ku la sopp laa. Am naa yéene ci Sénégalais yi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, def fi tawféex, poos yi Yàlla na am dara, ñi am jafe-jafey sëy Yàlla na Yàlla boole seeni sëy. Te képp koo xam da nga am problème boo xam ne rëy nga pour dem régler ji ko, wala bëgg ngaa reculer pour régler ji ko, boo ma wooyee ci samay numéro, dinaa ko àndee ak yow ci sutura, àndee ko yow ak discipline, parce que rus nañ ma, ñu ngi may bàyyi xel, ñu ànd ñu régler situation bi ba mu rafetaat, ba mu dal ci li ma Yàlla dimbalee ci sama làmmiñ bi, ba Yàlla def ci jàmm. Waaye nag di ñaanal sama jour yi, maa ngi ñaan Yàlla nañu am coupe du monde. Jour yi, bu dee ne coupe bi ngeen di wuti di ko wutil Sénégal, habitants yi ni mu bare, yéen ñi nga xam ne bariwu leen, matu leen sax 40 personnes, ñu yónni leen, yabal leen te yàkkamti leen. Maa ngi ñaan yal na leen Yàlla muccal. Li ko tàmbale ci Aliou Cissé, maa ngi ñaan yal na leen Yàlla muccal, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar, Yàlla boo leen taseeg ndog-ndog, Yàlla boo leen taseeg gàllankoor, Yàlla bu leen cat jiitu ji fa ngeen jëm. Waaye di leen ñaan Yàlla ngeen indi ndam li, bu dee jig na leen te gën ci yéen, Yàlla na leen ko suñ borom may ci darajay Rasulullah. Di ñaan Sénégal Yàlla na am jàmm, nañu tàppewaat xol yi, bëggante, yéenante jàmm, te kenn ku nekk loo xalaat ne buñ ko tegee ci yow mu metti, nga la bu ko teg ci kenn. Nanu rafetal tey waxtaan, tey jox mag ñi cër yi ak néegu Yàlla yi. Ndax kat bu nu amee doom yi, imaam yee leen di tudd, bu nu faatoo, imaam yee ñuy fekk si dalal ñu, bu nu amee jaaxle, sunu néew yi ñu ngi leen yóbbu ci morgo jàkka yi, bu nu amee lu nu jaaxal ci jàkka yi la ñuy dem, bu nu tiitee ci Sénégal, kilifa diine yeey génn, ustaas yi génn, kilifa aada yi génn, ñu lal basañ yi, ñuy wasifa wasifa. Ñun murid yi ñu def li ñu mën, sëñ mu taxaa wàccelu kaamil yi, ñu jàng kaamil yi, muccal Sénégal. Fi nga xam ne nag bu nu tiitee fa lañ jëm, bu nu bëggee fi lañ jëm, bu nu jaaxlee fi lañ jëm. Ñooy yeesal sunu njullit, ñoo ñuy gën a xëcc sunu boroom, ñoom la ñuy rusee lu bari. Ngala buñ leen xarab, buñ leen wax wax joo xam ne lu xajul ci siwo, kenn du ko yeb ci paan ci kilifa. Xasuma, waxuma lu ñaaw, tooñuma kenn, dama wax ci sama bopp laa ko njëkkee. Ñu delloo siwaat sunu bopp. Man de suma juumee, maa ngi ñaan sénégalais yi ngeen woo ma ne ma Soxna Aida juum nga, ajaratu Soxna Aida juum nga, ma tuub te jéggalu, te xam ne li may génn di ko wax lu leen neex rek laa bëgg, ak li nga xam ne su ma ko defee ngeen apprécier. Bis boo leen noppee am mbégte ci man, ma làqu ci sama code, te xam ne yéen yéen a taxoon may génn, li leen di jariñ la te yéen a ma ciy soññ. Kon jërë ngeen jëf, bëgg naa leen, sopp naa leen, seen doomu réew laa. Man duma étranger, fii laa dëkk. Yàlla Sénégal am jàmm, Yàlla na Yàlla muccal Sénégal. Site internet yi, média yi, télévision yi.
Musiciens yi, artistes yi, ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm. Wax mu egg Yàlla rek la neex. Suba lay xew, sunu borom rek a ko xam. Ba tax na sama doom Wally Seck, jërëjëfati bi nga yokkee sama diine, yokk sama lislaam, wan ma Seyduna Muhammad. Yàlla boo ci réccu dara ci barke Kaaba Talaay, barke Munak Arafat, barke Rasulullah.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Nee naa leen à chaque fois ñu dañuy am di ko dal parce que même maanaam ci li muy liggéey moom, boo toogee ak moom, message bi nga xamante ni dafay joxe à chaque fois rek, loolu day def ci ñun lu bare bare bare. Di ko wax comme ni nga ko waxee, suñu équipe nationale bi nga xamante ni ma nga fee sa Qatar di jongante, di ñaan suñu borom andi ñu may ñu coupe bi bañ andi ko fii Sénégal. Di leen jox dig daje ak leen incha Allah. Ma sol nag gars yi ñu ma xëy laaj, ku ci soxla rek da nga may woo ci 77 397 70 92. Après foo mënti nekk rek, incha Allah dinañ la andi. Mooy di jaajëfal Aale moo nekkoon ci caméra bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Jaayeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.